Ñu koy tuddee al muqawama, ñu koy tuddee muqawama. Muqawama mooy résistance ci arab. Boo demee Palestine, li ñuy def Palestine, li ñuy def contre Israël. Résistance lañ ko tuddee.
Lañ ko tuddee, dëgg la.
Xam nga Yàlla dafa teg loi, réew mu nekk Yàlla dafa teg ay tribunal. Yàlla nag digal ñu nañu dee leen àtte ci dëgg.
Ci dëgg.
Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrab li taqwa, li Alquran wax ci wàllu jugement ak wàllu tribunal.
Dëgg la.
Man de dama naan du ma doon juge Sénégal, sama doom du doon juge Sénégal.
Dëgg la.
Parce que nag ay témoins, man jàng naa droit islamique laay def, ñun jàng nañ ay droit, xam nañ atte. Dama lay waxal.
Dëgg la.
Témoignage dafay libéré nit ak li ñuy tuddee certificat médical comme Sénégal. Mais sëñ bi yow kay certificat médical, mais moo ko mën a saxal ko, moo ko mën a dàq.
Wallahi, wallahi.
Mais léegi da ngay jàpp ne dossier bi nekkatul problème mu tribunal ak atte na ak dossier, nekkatul problème mu tribunal. Maanaam dossier bi problème mu Ousmane Sonko bu mu dem ci élection yi, looloo tax loolu fi mu ne loolu mooy problème mu. Loolu mooy problème mu dossier bi, mais dossier moom nekkatul affaire tribunal.
Wallahi, wallahi.
Tribunal la waroon na def, def na ko. La waroon na liggéey, liggéey na ko. Léegi nag dafa am ci loo xam ne combat politique boo xam ne moo ci nekk.
Moo ci nekk.
Combat politique boo xam ne bëgguñu Ousmane Sonko bokk ci élection yi.
Wallahi.
Loolu tax ñu jël dossier bi yóbbu ko. Loolu Sénégal yëpp xam nañ.
Wallahi, wallahi, wallahi axi.
Loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Léegi nag ça dépend ci Sénégal yi, ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko. Parce que nag bu fekkoon ne ci wàllu yoon rek la, ñëpp dañuy toog seetaan yoon, parce que yoon ñëpp la fi war a nekkal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag suñ demee ba jël yoon teg ko fële, sëñ bi, kooku nag loolu moom leneen la waay, loolu moom leneen la.
Leneen la, kooku leneen la, kooku nekk.
Loolu moom leneen la. Ajuma passé maa ngi naan képp koo xam ne war nga mën a gis président de la République Macky Sall, na nga wax ak moom.
Wallahi.
Xam nga li ko def? Réew mi tàkk du intérêt, réew mi tàkk du intérêt président Macky Sall.
Wallahi, wallahi.
Parce que li ko def moom mooy rendre, moom lay fal. Waxoon naa ko jamono yu yàgg. Kon na fexe ba jàmm am, ñi war a dem ñëpp dem, ku Yàlla jox réew mi ñu xam ne yow la, parce que loolu lañ ko jàppale woon ba Ablaye Wade ba mu ko bëgg a toroxal ñu Sénégal yëpp. Ñoo tëm xeex ak Ablaye Wade ba Macky Sall falu.
Wallahi, wallahi oustaz.
Kon moom itam bu mu def lu yées li Ablaye Wade def, dama ko yow fii laa ko waxee.
Wallahi, wallahi.
Bu mu def lu yées li Ablaye Wade amoon na sept candidats, sept candidats. Waaw, léegi président Macky Sall maanaam su éliminé Ousmane Sonko, moom mooy kan, moom ak kan ñooy dem? Khalifa Sall demul.
Wallahi.
Karim Wade demul.
Wallahi.
Ousmane Sonko demul, kuy dem? Xanaa moom kenn mooy dem.
Wallahi, wallahi, waxati ko, wallahi.
Waaye sëñ bi, réew mi nag il faut mu am ay candidats ñuy jongante ak moom.
Wallahi.
Parce que loolu mooy yoon, loolu mooy démocratie.
Waaw, mooy démocratie de, wallahi, mooy démocratie, mooy démocratie.
Waaw, mais kenn du dem, kenn du dem, kenn du dem, kenn du dem. Léegi nag li may wax mooy dossier bi moom génn na problème bu tribunal, jeexal na ci.
Jeexal na ci.
Léegi nag leneen la, ça dépend ci Ousmane Sonko ak ñi mu àndal.
Ak ñi mu àndal.
Mais li ma bëgg a wax président Macky Sall mooy dëkk bi tàkk du intérêt, dëkk bi tàkk ci ay loxoom du intérêt.
Wallahi, du intérêt, wallahi.
Na fexe ba jàmm am, bàyyi ñëpp, ñëpp dem. Ku solo baax na, ndax qul illahumma maalikal mulk, Yàlla mooy joxe nguur.
Wallahi, wallahi.
Moo koy jox ku ko neex, moo koy jox ku ko neex, comme moo koy rocc ci ku ko neex. Yàlla ko jëlee ci Ablaye Wade teg ko ci loxoom.
Wallahi.
Moom ci boppam troisième mandat, mais na dem, na def troisième mandat, mais na bàyyi nit ñi dem encore.
Wallahi, wallahi.
Na def troisième mandat, man d'accord naa, Macky Sall na def troisième mandat, li troisième mandat na ko def, mais nag na bàyyi ñeneen ñi encore, ñëpp dem ak moom.
Waaw, wallahi, wallahi.
Waaye mais loolu mooy loolu mooy démocratie, loolu mooy.
Waaw, waaye man.
Et puis loolu mooy jàmm, et puis loolu mooy jàmmi Sénégal encore.
Waaw, non, tere Ousmane Sonko bokk ci élection, loolu mooy taal réew mi. Bu fekkee dañuy waxante dëgg rek.
Loolu day indi fitna, day indi fitna.
Waaw, loolu
parce que bu fekkoon ne, parce que oui ma surtout fi ñu jaar nii, dossier bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne dafa vide.
Vide sax, vide.
Suñ ci bëggee jaar fexe ba nu dem, dëkk bi dina am tension, te tension dëkk bi du intérêt président Macky Sall encore.
Wallahi, wallahi, du intérêt kii yam, du intérêt.
Moom mooy rendre, parce que mag ñi dañuy wax ne. Mag ñi dañuy wax ne moytu leen mujjee puso bi mu réer, moytu leen mujjee puso bi mu réer.
Wallahi, wallahi.
Te puso bi mu ngi ci loxo président Macky Sall. Maa ngi koy lancé fii ne ko mag ñi nee nañ bu leen mujjee puso bi mu réer.
Mu réer, wallahi.
Li mu def Sénégal, am na lu mu fi def, lu fi lu am na lu mu fi def.
Dëgg la.
Lu fi kenn deful, na fexe ba buy jeexal mu jeexal ak wéy wu rafet. Sénégal taarix bindu ko, histoire bindu ko. Loolu laa koy wax.
Wallahi. Wallahi, wallahi.